Ñu ngi ci samedi 28 février 2026. Ñu ñëwaat ci lu ñeel kon li ñu xëyee tey jii, muy waa Israël ak Amérique yi ànd tey songati waa Iran. Amérique kon tey jii ñoo waa Israël xëy songati waa Iran, bett leen, amal ay frappe. Ñi ngi nii tiim ko seen xabaar gii di Axios, ñoo xam ne kon sukkandiku ci source Israël ne kon ñoom waa Israël ak Amérique ñi kon ciblé woon moo di kon guide suprême bi Iran di Ali Khamenei ak président bu réewum Iran di Masoud Pezeshkian. Waaye day jàppale ne loolee ñu ciblé woon frappe ci seen frappe aérien yooyu, kon média yu Iran ñoom dëggal nañu ne président bu réewum Iran Masoud Pezeshkian moom mi ngi ci jàmm, dara dalu ko. Waaye itam bu fekkee nag nga xam ne daal dinay ñeel ki nga xam ne moo di Ali Khamenei, moom fekk woon ca barab ba, daa fekkoon kon moom daal ñu déplacé woon ko. Tax na kon loolu itam nekkoon échec bu njëkk ci ñi nga xam ne kon ñoo di waa Israël ak Amérique ci la ñu bëggoon, ndax la ñu bëggoon bu ñu kawoon mooy kon décapiter complètement régime ba, faat chef d'état ba, faat ki nga xam ne moo nekk conseil spécial bu guide suprême bi, ga faat guide suprême bi, waaye itam faat président ba. Kon kan moo cay des? Waaye ànd ak loolu yëpp, suñu borom mi nga xam ne mooy war a futur daal suturaal na waa Iran ba kon loolee amul. Ñu ngi nii kon sax tiim image boo xam ne New York Times ñoo ko fësal, mu nekk benn image satellite di wane barab bi guide suprême bi dëkk, ne ko Israël def ne bu ñu ko fekkoon day musiba kon dana daal di am. Waaye Yàlla borom sutura kon suturaal na leen ba kon daal dinay mucc. Kon loolu tam ci tënk auditeurs Mouhalim fa ginnaaw bi kon ci la réaction daal di am bu waa Iran, réaction massif boo xam ne kon Israël première réaction kon yu tar, Iran kon daal di koy frappé, mu amee yàqu-yàqu yu bari. Ni ki itam ni mu amee yàqu-yàqu yu bari fee ci réewum Iran, ndax cinq sites yu différent kon ca Iran frappé nañu ko. Am na itam benn école bu ma leen wax léegi nag kon 37 étudiants doon fa jànge frappe faatu nañu ndax frappe yi Amérique ak Israël def foofee. Waaye nag ñi nga xam ne kon ñoo di waa Iran, ñoom dañoo daal di kon réussir bu baax a baax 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 fu bokkul ak Israël. Jàppale na ca Qatar, waaye itam ca Bahreïn, ca Koweït ak itam ca Ordun sax ba gis Arabie Saoudite, Émirats arabes unis. Ñoom ñi ñëpp ku nekk jot nga sa wàll ci réponse yi nga xam ne moom la waa Iran def. Iran itam déclaré wax ne daal ubbi nañu guerre boo xam ne daal guerre la buy gudd seen digganteeg ñi nga xam ne kon ñoo di seen ennemis yi. Te itam Iran itam wax nañu daal bëgg nañoo jox kon leçon boo xam ne ci seen addina mosuñu koo gis Amérique ak waa Israël ci li nga xam ne kon nekk nañ di ñu ko daal di def. Kon jàpp auditeurs yi Mouhalim Info ne jamono ji kon li nga xam ne mooy nekk di am moo di réaction yi, frappe yi ci diggante ñaari wàll yi. Xamaatuñ nag boobaak léegi benn yoon, xamaatuñ nag boobaak léegi benn yoon boo xam ne daal ay frappe yeneen yu bees américains yi defaat nañ contre waa Iran, sûrement dina am. Waaye daal jàppale ne kon ci li ñu amagum, mbooleem commandant yu armée bu Iran moom ñëpp mucc. Am na nag koo xam ne daal ñi ngi sikki sàkkal ak faatoom, nana ci bàyyi xel, moo di ki nga xam ne moo di conseil bu guide suprême bu Iran bi ga koy di kon ki nga xam ne moo di Ali Shamkhani. Ñi ngi wax ko ak faatoom, ñoom waa Israël ñoo koy arrêté de, yoo xam ne daal njot nañ ne faatu na. Waaye daal jàppale ne Iran ñoom annoncé gun kenn ku faatu, moom rek daal lañ ci nekkoon di sikki sàkka. Waaye daal kon jàppale ne pour le moment loolu kon média Israël lañ ñu nekk di ko wax, ndax noonu la ñu annoncé woon yeneen kilifa. Tey itam mujj nañ gis ne ko ñaar di mucc. Loolu kon ci tënk auditeurs yi Mouhalim Info moo nekk li nga xam ne kon moo daal di am. Léegi nag fekk guerre bi fan la jëm, li ñu jopp daal mooy kon guerre ubbeeku na boo xam ne tey la tàmbali, waaye kan lay jeex xamaguñu ko, ndax iranien yi seen frappe yi ñu def ak itam réaction bi nga xam ne def nañu ko itam nekk na loo xam ne daal njortees na itam du nekk luy neen. Yeneen réew itam yi nga xam ne ñu nekk ci golfe itam digg nañu daal ne lii Iran def daañu kon wut pexe ngir jéem a kon daal fayeeku ci ñoom. Jàppale ne ñi ngi wax te itam bilan ñi faatu ci école primaire boobu yi nga xam ne ay jigéen sax fay jàng ci bët saalum réewum Iran, jóge na ci 36 kon dem na ci jamono ji 48, muy xabaar bu nuy kon lim tim nii ci jamonoy 11h50 fii suñu réew Sénégal. Ministre défense bu Émirats arabes unis kon daal di wax daal ñoom seen ay défense aérienne kon daal nañu intercepté avec succès daal vague missile bu yees boo xam ne ñoom waa Iran kon defaat nañu ko, te itam amul benn yàqu-yàqu, donte nag foofu seen réew moom gis nañ fa kon ay explosion yu mag a mag yoo xam ne am na fa. Kon mbokk auditeurs yi Mouhalim Info, jàppale ne lii mooy li nga xam ne kon moom la ñu xëyandoo jamono xëyee jamono ji, ànd ci xabaar itam ak Serigne Lamine ak itam Serigne Khadim Thiam ci yeneen wàll, waaye itam Serigne Mourtada Sylla ak itam ki nga xam ne moo di Oustaz Serif Mballo. Nii lañ ko fas yéene kon jàppee toppee ak yéen, incha Allah rabbi daañu ko kon jëm suñu tam lay kàttan. Xabaar yi du leen raw daal, incha Allah lépp lu ci kon détail di ngeen ko am ci image ak Serigne Lamine, waaye itam Serigne Khadim Thiam ci yeneen développement yi ci yeneen wàll yi. Waaye itam ñun itam ñu di leen ko suivre itam en temps réel. Jàpp ne itam ci jamono ji itam ñi nga xam ne ñu di xuuf yoon yi, waxoon naa leen ne ñoom itam décidé nañu kon duggaat ci biir guerre bi. Kon itam daal nee ñu kon dañu fas yéene tàmbalaat frappe seen digganteeg waa Israël. Am na sax frappe yu am tey ji ci Israël, wax nañu lenn ci ñoom xuufi yoon yi kon ñoo ko daal di def. Ñu bëgg a dugg ci groupe Mouhalim Info yi ngir jot xabaar yi en temps réel, ndax kat minute par minute lay wàcc, te xam ngeen loolu moom duñu ko mën a yóbbu feneen fudul ci groupe yi rek lay mën a yem. Mën naa am nag léeg-léeg yenn jàll ci yeneen plateforme yi, waaye daal bu ngeen bëggee informé en temps réel kon essayé leen dugg ci groupe Mouhalim Info yi. Jàpp leen 77 ngeen.